Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi nekk ku Yàlla may xam-xam bu wóor te sell te dëppoo loolu ak suñu diine. Yow mi nga xam ne danga bëgg a seet say mbir, fi nga toll ak ëllëg fi nga jëm, gaawal nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Dina la seetal seet gu leer ba nga jàpp ne daf laa xam wala dafa xam ku la xam. Bu la seetalee ba pare, wax la say sarax ba gàllankoor yi nekk ci sa kanam Yàlla mën la cee musal, xéewal yi nekk ci sa kanam Yàlla mën la koo xëccal. Waaye tam Yàlla may ko xam-xam bu wóor ci wàllum ñaan, surtout feebar yi nga xam ne ñoo sonal doomu aadama yi ci jamono ji, lu ci mel ne ndoxum siti, hémorroïde, néew kàttan wala sax góor gu tële, jigéen bu dul yëg bànneexu sëy ak góor gu gaaw a àgg. Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi nekk na ku Yàlla may ba boo jokkoo ak moom lépp dina saafarawu insha Allah. Li gën a sonal doomu aadama ci jamono ji mooy rab. Sëriñ Maam Góor daf koy dindi ci yow ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Bëriwaan na ñu bëgg dara duñ ci mën a jot, rab moo fa jaar. Yow mi nga xam ne danga am sa passeport bëgg déposer visa, mbir mi jàppandi, fexeel nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Insha Allah dina la taxawu ci lu gaaw ba lépp jàppandi. Yow mi nekk bitim réew bëgg lijjanti ay kayit pour mën a ñibbisiwaat ci sa réew te mu jafe la, fexeel nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Numéro téléphone bi 78 136 96 06. Numéro téléphone am rek tegtal bu am solo la. Kon nag Sëriñ Maam Góor mooy kiy saafara jafe-jafe doomu aadama yi. Kon nag Sëriñ Maam Góor mooy kiy saafara jafe-jafe doomu aadama yi.
Ay man sonn naa, ay man sonn naa, ku may wallu? Jirim ji ma doon.
Jirim Kumba.
Dama ñàkk yaay.
Hee cay Yàlla, mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool. Ndumbe bi mu demee ci néegam di jaabante ànd ak tiitaange ak fitna gu mat sëkk, ay mbiram yépp mu commencé tiit na yàqu na. Ndumbe nag mere Keebaa lool, di ko tëkku naan: Keebaa, mën ngay jéem a yàq, di nga xam ne yàq kot bu mag bi kenn mënu ko yàq. Di wax loolu, waaye foofu mu dégg Allaaji di yuuxu turam ca kaw naan ko: Ndumbe, Ndumbe, fan nga nekk? Ndumbe bi mu déggee Allaaji di ñëw, mu tëdd ci lal bi, jël neganaay teg ko ci kanam di jooy jooyu metti. Allaaji daal di agsi ci néeg bi, frappé porte bi, dugg ci néeg bi ak force, fekk Ndumbe tëdd ci lal bi di jooy. Allaaji daal ne ko: Ndumbe, jugal nga wax ak man, jugal nga létt ma wala nga firi ma, sama bopp baa ngi toj, xawma fan laa féete. Keebaa li mu nekk di wax nii ci saal bi mooy lan? Ndumbe daal di xool Allaaji, yokk ay jooyam, gën a tëddaat ci lal bi. Allaaji daal ne ko: Ndumbe, fii jooy amatu fi place, jugal nga wax ak man, Keebaa li muy wax ni mooy lan? Waaye Ndumbe ba tey day jooy, tontuwu ko. Allaaji ne ko: D'accord, kon lii mooy wane ne li Keebaa di wax dëgg la, ndax amoo loo ma tontu. Man mësumaa gëm ne doom ji nga ëmb maay baayam. Ndumbe, mësumaa séq ak yow te yëkkati woo protège jox ma pour ma protéger wu. Li Keebaa wax tey na sama xel te jaxase na sama bopp. Ba nga sëysee ba tey, saa bu ma la soxlaa nga ne sa ëmb bee tax, te ëmb bu ndaw nga yor, amagul sax 3 mois yu mat. Ba pare seg guddi man seetlu naa 21 heures nga jox ma kaasu si, bu ma naree bañ nga forcé ma ko ba dalay jaral mer. Bu ma ko naanee damay nelaw, 10 heures laay yeewu. Yàgg na manifester sama xel, yàgg naa cee xalaat, waaye comprendre ma woon. Njëkkate boobu da ngay dem sama néeg doom Keebaa di tëddee sama doom. Yow Ndumbe yaa salte, yaay xaj. Kon Ndumbe, yow sama doom moo la tax a ñëw ci kër gi. Noonu Ndumbe daal ne bëreet ne ko: Allaaji, man ngay waxal? Allaaji, man ngay traité caga? Allaaji, jëf ju salte jooju man ko koy giiñ, danga gëm li Keebaa di wax? Allaaji ne ko: Dinaa ko gëm Ndumbe, ndax dama laa laaj te tontu woo ma. Ndumbe daal di jooy jooy yu metti moom Ndumbe ne ko: Allaaji, jërëjëf Allaaji. Allaaji, démb jël nga Ndey Marem teg ko sama kaw, ma muñ ko. Tey nga jël Keebaa bëgg koo teg sama kaw. Danga may wan ne say doom ñoo ma la gënal, say doom ñoo la gënal doom ji nga xam ne yaa ko jur te mu nekk sama biir bi.
Ndax toujours nga ne doo baayam. Pourquoi doo baayam? Te man ak yow ñu fanaan fu nekk, séq lu nekk, dund lu nekk, tey ma ëmb nga taxaw naan doom ji juróo ko. Kéba mee nga xam ne ndeyam moo ko yebal, Ndey Mareem ndeyam yebal na ko mu échec, tey Kéba moo ñëw. Ñoom nag li ñu bëgg ba tax ñuy def lii lépp mooy tàqale ma ak yow. Dinaa leen ko defal benn yoon, ñun ñépp ñu noppalu. Ndax Xadisa dafa ñeme sëriñ. Bu ma continuer toog ci sëy bi, mën na ma liggéey ma dee, sama yaay ñàkk ma. Loolu nag duma ko def. Allaaji, comme que ñoom nga gëm te ñoom nga bëgg, may ma sama baat ma dem sama kër yaay. Doom ji ma ëmb yaay baayam, waaye boo ko nanguwul tam du tee mu am baay, du tee mu am yaay. Dinaa ko féete fépp te nga may ma sama baat ma dem ñibbi. Allaaji, yow laay waxal, may ma sama baat. Noonu Allaaji daldi yanu ay loxoom toog ci lal bi, aldinaam mel ne lu tukki. Ndumbe ne ko: Allaaji, yow laay waxal, may ma sama baat ma dem sama kër yaay. Allaaji jaaxaan ci lal bi, jël ay loxoom teg ko ci kanamam, jommi jommeen nag. Ndumbe ne ko: Sama baat na ma fekk sama kër yaay. Noonu mu xëcc ay walisam, tijji ko, tijji batan bi, commencé di sëq yére yi di ci sànni. Allaaji daal ne ko: Ndumbe, lan ngay def nii? Ndumbe daal ne ko: Ñibbi sama kër yaay. Comme que say confiance la te amoo benn confiance ci man, duma fi toog di perte sama temps. Góor yi bari nañ fi te mën nañ maa yor yor sama doom. May ma sama baat, Allaaji. Allaaji ne ko: Ndumbe, wuy ma, taxawal ñu waxtaan. Ndumbe daal ne ko: Sama waxtaan ak yow jamono bii lenn la. Ma ne la Allaaji may ma sama baat, nga ne ma may naa la sa baat. Lu dul loolu awma lu may wax ak yow. Allaaji daal ne ko: Ndumbe, duma la masa may sa baat. Man yow rek laa am te yow rek laa bëgg. Sama bopp bee jaxasoo moo tax ma wax fi lii lépp, waaye li ma wax yépp teyuma ko. Ndumbe ne ko: Sama yoon nekku ci. Ah, sa bopp bee jaxasoo, waaye heureusement bi mu jaxasoo li nekk sa xol lépp wax nga ma ko, ma xam fi ma féete. Sama baat moom danga ma koy may ci nii wala ci naa. Allaaji daal di sukk nag ci ay tànki Ndumbe, téye benn tànkam di jooy nan ko: Ay Ndumbe, bul dem bàyyi ma, baal ma àq. Ndumbe ne ko: Bàyyi sama tànk laa wax, bàyyi ma ma dem. Noonu Allaaji téye ci tànk bi di jooy jooy yu metti naan ko: Duma la bàyyi, doo dem fenn. Foofu Ndumbe tiim na ko muy jooy, mu daal di muuñ, xol bi sedd guyu. Waaye bi mu muuñee ba mu yàgg continuer ay jooyam, ne ko: Allaaji, bàyyil sama tànk. Daal di bif tànkam, daal di xëcc ay walisam, génn néeg bi, wàcc escalier yi, jubali otoom. Noonu Allaaji tëdd ca néeg ba di jooy jooy metti naan ko: Ay Ndumbe, bul dem bàyyi ma, boo demee di nga yàq sama àddina. Ba mu yàgg mu daal di jug daw pour dabi ko. Bi muy génn kër gi fekk na Ndumbe dugal ay bagaasam ba dugg ci otoom taal ko di dem. Allaaji topp ci di daw di yuuxu ca kaw naan: Waa koñ bi génn leen, sama soxna saa ngi dem. Wuyaay Ndumbe dem na, di ko wax ca kaw. Yuuxoom yooyu génne woon na benn benn ay nit ci koñ ba. Allaaji topp Ndumbe ba ci côté tali bi, Ndumbe yéeg ci tali bi, accéléré otoom dem yoonam. Allaaji nag tëdd ci suuf si di xalangu ak di jooy jooyu metti. Yenn ci nit yi génnoon taxaw di seetaan, ñenn xale yu góor yi, maanaam ñu tolloog moom génération, ñëw di ko defal ak di waxtaan ak moom. Noonu Allaaji di jooy jooy yu metti yoo xam ne jaaxaloon na nit ñi, mel ne xale bu ndaw buy jooy di yuuxu ci digg mbedd mi. Noonu la ko kilifa yi jëlee daldi ko yóbbu këram pour waxtaan ak moom. Waaye Allaaji loolu mu def indi ay débat yu bari ca koñ ba. Koñ bi yépp di waxtaanee Allaaji. Doomam bi nekk hôpital muy Ndey Marème, xam ne waa koñ ba ku nekk dem nga seeti ko ndax état biñ la wax ne ci la nekk ba am ci doom, ñépp yërëm ko. Allaaji nekk ci këram di lijjanti ay problème mu jabar ju dem. Loolu nag taxoon nit ñu bari commencé di xalab Allaaji. Ñenn ñi nga xam ne toppkaa rek mooy seen liggéey, ñoo ngi gëstu ba xam Allaaji lan la war a jotee ak Ndumbe ba Ndumbe fay jël ay bagaasam dem kër yaayam, ba Allaaji génn di jooy ba waa koñ bi yépp jot ci. Noonu ñu nekk ci problème yooyu, ku nekk nag di wax, débat bi takkarnaase lool ca koñ ba. Ca Yàlla, mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool.
Imaam bi mu jugee kër Alaaji ba demaat hôpital, bi mu ñëwee dafa dajee ak médecin bi. Médecin bi ne ko: "Waaw kay, sànq ba tey maa ngi laaj góor ku ma mën a waxal, ndax mère bi moom état bi mu nekk mënumaa wax ak moom." Alaaji ne ko: "Ba jàmm?" Médecin bi ne ko: "Waaw, jàmm la, jàmm la, mën nga maa fekk sama biiru ñu waxtaan." Noonu tam imaam xaw a tiit, waaye tam mu topp ci ginnaawam te dalal xelam. Bi ñu demee, médecin bi ne ko: "Baa xaalis bi lijjantiku na?" Imaam ne ko: "Waaw, lépp nag lijjantikuwul, waaye am na as tuut bu daje boo xam ne papay xale bi moo ma ko jox." Noonu médecin bi dal ne ko: "Ñaata la?" Imaam daal di génnee xaalis bi, mu nekk 300 000. Noonu médecin bi daa ne ko: "Imaam, il faut que ngeen def yitte xaalis bi gaaw mat, ñu taxawu xale bu jigéen bi, ndax nag cas bi gën na grave te mu ngi gën a sonn. Mama yi yeewu na, waaye bi mu yeewoo affaire yi dafa gën a compliqué, ndax waxi dee rek lay wax jamono bii. Doomam tam laaj na ko bañ wan ko ko, waaye fu mu toll nii naqaram day gën a yokk. Dañ ko mujjee pikiraat sax pour mu nelaw, ndax bi mu yeewoo daloon naqarlu te am na lu muy naqarlu, ndax gis nañ ci moom feebar boo xam ne xol bi metti dong moo ko mën a teg nit. Loolu nag bëgguma ko woon wax, bëggoon nañ koo faj, waaye comme que yow góor nga te nag mën nga maîtriser yenn yi, dinaa la ko mën a wax, mais nga jàppale ma ba yaayam bii nekk ci état bii ak maamam boobu bu ñu yëg lii ma lay wax." Noonu imaam ne ko: "Incha Allah, ban feebar la Ndey Mareem am?" Médecin bi daal ne ko: "Xale bu jigéen bi dafa am problème mu rein, ay reewam dañoo yàqu." Imaam ne: "Allahu akbar, looy wax ni sëñ bi?" Médecin bi ne ko: "Loolu mooy li am, moo tax faaw ngeen def yitte ju mat sëkk, ñu gaaw dajale xaalis bi, ndax wurul toog fii ñu koy faj, dafa war a génn. Comme que nag tege na suñu loxo, nekkul yoon ñu leen di wax dëkk bi koy faj, di leen delloowaat malade bi ngeen koy yóbbu. Dañu koy garder, ngeen lijjantil ñu xaalis bi, ñun dinañ def yitte ju ñu mën ba jàllale ko, teg ko ci ay loxo yu wóor, ñu mën a faj jàngoro bi nekk ci moom. Moo tax imaam, il faut que ngeen def yitte ju mat sëkk, lijjantil ñu xaalis biñ leen laaj, ndax liñ leen laaj ëpp na ko di dem, li ko war a faj ëpp na liñ leen laaj. Waaye 2 millions yooyu dañ koy jël surtout pour préparer ko, ndax am nañ yoon yuñ ko war a jaare ci ni mu gën a gaawee, ñu déplacer ko mu génn hôpital bi, ñu yóbbu ko fi ñu ko bëgg a yóbbu. Ñi nga xam ne ñoo ko war a jël faj ko, seen lépp mat na, am nañ lépp. Bu fa demee dinañ ko mën a faj ba pare, l'état ngeen lijjanti xaalis bi ñu soxla. Xam ne ñoom dunduk doomu aadama bi la ñuy njëkk a jublu sans alal, nekkul ne dañuy xaar alal ñëw ba pare ñu doog di faj." Imaam daal ne ko: "Fii ak kañ ngeen soxla xaalis bi?" Médecin bi ne ko: "Buñ jotoon tey xaalis bi, xale bu jigéen bi suba du fi fanaan, dañu koy déplacer yóbbu ko ci beneen réew mu dem faju ji, ndax ñun suñuy yoon gaaw na te leer na. Mais il faut que ñu jot ci xaalis bi nga xam ne moo ko war a génnee hôpital bi, dox course yi mu mën a dem. Il faut que nag ngeen góorgóorlu def ci yitte, ndax nag yeewu yi muy yeewu di xalaat di am ay naqar, buñ ci continuer fii ak 2 fan wala 3 fan, gaw ma ne dina ko fekkee, gëm naa mu wuy ju boroomam. Comme que nag Yàlla am na lum ñu may pour ci suufe bakkan, naam mooy jël ruu, waaye ñun dinañ def suñu kéemtulaay kàttan. Bu ñu jotee ci xaalis bi rek dinañ ko mën a génnee réew mi, man koo yóbbu mu faju ji incha Allah." Noonu imaam daldi sëngéem ba mu yàgg mu siggi ne ko: "Jërëjëf, xam naa ne maa ngi génn léegi, bu may dikkaat dinaa indaale xaalis bi, bu ma ñëwee jébbal la ko." Médecin bi naa ko: "Waaw, jërëjëf, loo ci mën a gaaw daal dinañu jël." Noonu la tàggatoog imaam bi. Imaam daal di génn. Bi mu génnee, Xadisa daal di daw taxaw ci kanamam, naan ko: "Ana sama doom? Lan moo tax ñu woo la yow dong te woowuñu ma? Lan moo dal sama doom? Dafa dee?" Noonu imaam ne ko: "Soxna Xadisa, bàyyil waxi dee yi ngay wax. Feebar yi ak dee sore na trop, ndax dee ci loxo Yàlla la nekk. Xale bi moo ngi ci jàmm. Médecin bi dama doon waxtaan ak moom, Ak di ko jox xaalis bi ma lijjanti ci woon. Am na lu ma wax nag loo xam ne bu ma demee ba ñëw dinaa ci waxtaan ak yow, mais nag dama bëgg àgg kër ga am lu ma lijjanti. Du yàgg dara di ma gisaat ci hôpital bi. Te nga jéem a lekk, jéem a naan, yow ak sa yaay, comme que sama doom moo ngi leen di taxaw, lekk gi mu leen jëndal lekk leen ko. Noonu Xadisa ne ko mënumaa lekk, duma lekk da sama doom jugul. Commencé nag di jooy ndeysaan. Imaam daal di koy lëng, toogaloo ko ci banc bi, toog ak moom diir. Ginnaaw bi mu ko defalee delloosi ko, bàyyi ko ak benn doomam bu jigéen pour mu taxaw leen. Noonu la jógee génn këram pour dem këram lijjanti xaalis bi. Bi mu génnee ci hôpital bi, jël na téléphone am woo yenn kilifa yi mu maaseel ca koñ ba, ñoo xam ne ñoom ak moom ñoo bokk jàkka ji, waxtaan ak ñoom, xamal leen ne xaalisu jàkka ji la soxla, da cee soxla 3 millions. Waaye ku mu woo wax la problème bi, ci saa si da nga koy jiital ci lépp, daldi ko koy nangul, ndax moom moo yore jàkka ja. Ginnaaw bi mu amee nag ndigal ci jël ci xaalisu jàkka ji, bi mu paree la composé numéro Kéba pour woo ko mu mën a ñibbisi jege si rakkam, te bu ñëwee mu waxtaan ak moom, comme que Kéba góor la, mu wax ko li dal Ndey Marème. Waaye woo na Kéba lu mat 5 appel, dafay sone ba dagg, waaye kenn jëlul. Mujj gi Kéba dafa mel ni dafa fay téléphone am ngir bañ a déggante ak kenn. Imaam daal di jël taxi nag dem këram pour jël ci xaalisu jàkka ji indi ko hôpital pour ñu mën a faj Ndey Marème. Jamono boobu Kéba moo ngi ci mboto bi ak papa. Papa di dawal, Kéba di xool bërëb bu nooy bu ñu mën a amee xaalis bu toll noonu. Agence bu ñu romb buy yëngu ci wàllum xaalis dina la gëstu, jéem a dañ kumpa, dugg laajte laajtelu ba xam ndombur bi mu soxla ci xaalis am na fa am ndéet. Am na yum jot a dugg ne dafa soxla woon 4 millions wala 3, waaye dañ koy xamal ne amu fi. Am na yu mu jot a dugg ñu xamal ko ne xaalis baa ngi fi, mais buñ ko laajee téléphone am pour retirer ko xaalisam, ci lay maslaa ba génn, ndax day gis ne dafay am sécurité. Waaye noonu ñuy teg seeni pexe di wëyal seenub yoon, di xool agence boo xam ne sécurité bi des na te dina am nombre xaalis bi ñu soxla. Noonu la ñuy wëree ba ay ginnaaw tàkkusaan jëm timis. Jamono boobu lañu dal ci benn agence boo xam ne amul sécurité, fi mu nekk baaxul, ndax moo ngi nekk ci benn mbeddu koñ boo xam ne nit ñu bari ci seen kër yi lañuy nekk waxtu boobu. Waaye tam agence bi ci buntu bi amul garde, amul benn sécurité. Noonu tam ñu romb ko gauche, gis ne amul benn sécurité. Ñu avancé ci mbedd mi, gis ne ñu toog ci buntu kër yi bariwul te benn benn ñooy dox ci mbedd mi. Ñu daldi defaat retour ba tolloog agence bi. Noonu ñu gaare moto bi, taxaw di def seeni gëstu. Bi ñu taxawee ab diir, Kéba wàcci génnee téléphone am, mel ne kuy wuyu téléphone. Ba mu yàgg mu coupé, daldi waaxu dugg ci biir agence bi. Bi mu demee mu ngi fa fekk benn xale bu jigéen. Mu gis ne benn xale bu jigéen képp moo nekk ci agence bi. Agence bi amul sécurité, fi mu nekk baaxul, amul garde, naam am na ay caméra surveillance, waaye benn xale bu jigéen moo fa nekk tëju ci biir. Noonu Kéba daal di koy nuyu, xale bu jigéen boobu tam daal di koy fay. Foofu am benn grand bu dugg di retirer xaalis. Kéba daal di koy may. Xale bu jigéen bi ne ko kaay ma retirer la ba pare. Kéba ne ko garaawul, man yàkkamtiwu ma. Premier signe daal di effacé wu. Waa ji retiré xaalisam ba pare, jël daal di dem yoonam. Kéba taxaw, xale bu jigéen bi ne ko lan nga bëggoon? Mu ne ko dama bëggoon def retire 5 millions. Xale bu jigéen bi ne ko 5 millions, daal di ibbi dencukaayu xaalisam, daal ne Kéba li fi nekk de motul 5 millions, bu fekkee yàkkamtiwoo nga toog xaar sama frère bi xaalis bi la jëli, mais li fi nekk bu matee 3 ci lay yem. Noonu Kéba daal ne ko 3, est-ce que 3 yi duma arrangé? Kéba moo ngi wax ak moom, Waaye loxoom bi ci suuf moo ngi ko téye ci loko bi, muy loke porte bi, pour mën koo tijji dugg ci biir. Waaye bi mu bësee loke bi bës, gis na ne bunt bi dañ koo tëj. Mu bàyyiwaat loke bi nànk, bañ a indi benn bruit, continuer di wax ak ndaw si. Kéba daal ne ko naa xaar, naa xaar sa frère bi ñëw, xam naa ne ma jël cinq yi mooy gën, ndax guddi na te bu ma jugee fii gaw ma ma am faneen fu ma mën a génneel 2 millions yi. Ndaw si ne ko d'accord, mën nga toog ci sees yooyu nga patienté. Noonu Kéba daal ne ko xaaral ma wax ak sama gaayeen bee ci moto bi, ndax dama ne ko woon damay dugg vite fait génnaat, ba sa frère bi du yàgg. Ndaw si ne ko noonoo, léegi mu ñëw, ndax bi mu demee yàgg na. Kéba ne ko xaaral ma wax ak sama frère bee ci moto bi pour moom it mu xaar ma. Deux signes yu lay wan ne kii jubul. Kéba génn waxtaan ak papi, tegal ko lépp lu am ci bërëb boobu, xamal ko ne benn xale bu jigéen moo fa nekk, nee na 3 millions moo ngi fii, waaye bu dee 5 laa soxla, frère am mu ngi ñëw. Noonu tam papi ne ko nañ des, frère am boobu gaw ma mu tëñu, comme que amul sécurité te ñoom ñaar lañ. Ñaari góor, góor ak jigéen mënu leen a të. Nañu des, bu frère am ñëwee ñu kudese xaalis bi te seey koñ bi dem suñu yoon. Kéba ne ko acca, na ko dal. Noonu tam la Kéba ñëwee dugaat ci agence bi, toog ci sées bi di xaar. Papa indi mboto bi ci buntu agence bi, gaare ci buntu bi tam di xaar Kéba ba keroog waa jooju nga xam ne moom la Kéba di xaar daal di agsi. Bi mu dugg see boot benn saak, nuyoo ak Kéba, Kéba daal di koy fay. Mu fëgg vitre bi pour xale bu jigéen bi tijjil ko, waaye xale bu jigéen bi dafa tijji rek, Kéba songu waa ji ànd ak moom dugg. Noonu ñu commencé def bruit, yuuxu commencé am. Kéba daal di jël pompe, pompe ko waa ji rek nangu saak bi. Waa ji sëgg di toxoñi bëtam, xale bu jigéen bi di yuuxu. Laataan di ñépp di génn, Kéba daw na ak saak bi, yéegaat ci moto bi, papa taal ci sens yi, ñu daw ay xel génn koñ boobu. Noonu nag yuuxu yi takkarnaase ca koñ boobu, waa koñ bi ñépp génn, ñépp di wax ak di ñëw di leen matsawu ak di xool ba xam gaañ nañ leen wala gaañuñu leen. Ca Yàlla, mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool. Ndeysaan, bis boobu ay waxtu ginnaaw timis, Ndey Mareem daldi jóge ci ay nelawam. Ginnaaw bi mu nelawee ay nelaw yu yàgg ba yeewu woon, ñu pikir ko mu nelawaat. Bi mu yeewwaatee nag ca bis boobu, tombe woon yaayam ak maamam ñu bàyyi woon leen ñu dugg pour ñu mën a gisante ak moom. Yaayam tëddoon ci kawam di jooy rekk, am lu ko metti lool. Waaye ni mu tëddee ci kawam moom Xadisa ba mu yàgg, mu dégg Ndey Mareem di wax wax ju suufe naan: Malick, ay Malick, dénk naa la xale bi, nang ma ko teel, nang ma ko fonkal. Xadisa bi mu déggee loolu dal ne bëret, ne ko: Ndey Mareem, Ndey Mareem. Noonu Xadisa ne ko: ay Ndey Mareem, Ndey Mareem, bul ma def nii. Ndey Mareem, jugal fii nga tëdd, nga delluwaat ci sa yitte te nga bàyyi wax yi ngay wax. Ndey Mareem ne ko: yaay, maam, baal leen ma àq. Di jooy nag. Noonu Xadisa tam di jooy ànd ak moom, naan ko: Ndey Mareem, bàyyi sa jooy yi, jooy yi baaxul ci yow ci jamono bi. Man sa yaay Xadisa maa la war a baalu àq, waaye yow yëreloo kenn àq. Man mi la tàqaleeg Malick, def samay pexe ba dootoo gisati Malick, man mii maa la ameel àq. Noonu Ndey Mareem daal ne ko: yaay, Malick rek laa yërëm te moom rek laa xamul nan laa koy def. Yaay, Malick dina sonn bu ma gisatul, ndax dootul deseeti kenn. Ndey Mareem ne ko: maam, yaay, dimbali leen ma ci Malick. Boo leen ko defee de, def sama mébét, eggale sama yéene.
Fexe leen ba Malick génn fee mu nekk, ndax fee mu nekk metti na lool, te nekk gi nga fa nekk tax na yaayam tunguraanke ak papaam, ba tunguraanke googu daldi rey yaayam, ndax Malick ñàkk na yaayam. Noonu Xadisa dal ne allahu akbar, Fatma Caam dafa gaañu. Ndey Marème, kan moo la wax loolu? Ndey Marème ne ko yaay, biñ may agressé Dakar laa jóge woon. Suur boobu xam naa ne doon ngeen ma wër, waaye damay bañoon di la tàggu problème di am, moo tax bi may dem kenn yëgu ma. Biñ may agressé Dakar laa demoon seeti Malick, moom ma wax ne yaayam gaañu na, wax na ma fi papaam nekk ba joxoon ma adresse bi, waaye jotuma foon dem. Sama doom bii nag Malick mooy baayam. Ngir Yàlla ak yenente bi, fexe leen ba bu xàmmee ngeen wax ko kan mooy baayam, te ngeen yóbbu ko mu xamante ak baayam. Noonu Keeba daal di dugg si, daal ne lan moo xew fii yaay, lan ngay jooy? Ndey Marème yeewu nga, yaa ngi tane? Commencé di wax. Xadisa daal ne Ndey Marème baal leen ma àq yow ak Malick, lii lépp man la. Topp ay waxi àndandoo di diglu ndumbe lu ma digal ma def ba ma sànk doomu jàmbur ji. Ndey Marème na ma Malick bal àq, lii ko dal yépp maa ko teg, ndax bu dul woon man dina nekk ci wetu famem, yaayam bu dee dee sax dee ci kanamam, waaye man maa ko tàqaleeg ay waajuram bañ tëj ko ci koso bi. Xadisa daal di gën a jooy ne ko Ndey Marème, man mii maa liggéey Malick, xaftal ko ba mu jëfaru di baw comme xaj, man maa ko xaftal ba mu rey nit, ñu tëj ko ci koso bi. Kéba ne yaay, noonoo yaay, déedéet, bul ma wax loolu yaay. Commencé nag di aalu moom Kéba. Ndey Marème ci lalu hôpital bi moo ngi jooy jooy yu metti. Xadisa di jooy lëng yaayam, nan ko yaay na ma Malick bal àq, lii ko dal yépp maa ko teg. Ndey Marème xol bi jeex tàkk, mu gën a am naqaru xol, ne ko ay yaay, yaay yaa mën a xool sa moroomu doomu aadama nga def ko jëf jooju. Kon yaay, li dal Malick yépp yow yaa ko teg yaay. Yow ak ndumbe ngeen tam Malick ci koñ bi ba ñépp di leen giiñ dëmm, ñu génne leen koñ bi, ma jël leen faat leen ngir bëggal leen jàmm ak bañ àq di leen topp. Njëkkate yaay yéen ngi toppaat ci ginnaawam, liggéey doomu jàmbur ji, xaftal ko ba mu rey nit. Tey moo ngi nee ca koso ba, nga tàqale ko kiy mbokkam ba yaayam dee ci àll bi. Yaay booy, lii ku ko defoon Kéba, est-ce que dina la neex yaay? Xadisa daal di jooy, tëdd ci kaw Ndey Marème di ko baalu àq. Ndey Marème ne ko yaay, amoo loo may baalu àq, ki nga war a baalu àq kay moo ngi ca koso ba, ca tàngoor ba, ca xat-xat ba, di dund ay coono yoo xam ne kenn tegu ko ko ku dul yow. Yaay bon nga yaay, yaay bon nga yaay booy, yaa bon. Mere ko loolu nag moom Ndey Marème, xolam gën a jeex nag. Kéba moom jamono jooju moo ngi planqué, àddinaam yépp tukki. Noonu meer Marème di waxtaan ak Ndey Marème pour mu dal te bàyyi jooyam yi ndax baaxul ci moom. Bi mu ne ko Ndey Marème dalal, Ndey Marème ne ko maam, am na luy nelaw sama xel mi te bëgguma ko yóbbaale te yeewul, muy cax bi la góor gi cax. Bu ma deewee te loolu càqiloo ma ko ma xam ko, duma la ko masa baal. Sama xel mi nag am na lu may jox, waaye mënumaa gëm ne loolu la. Waaye dama lay xamal ne gémmiñ bu waxul dëgg wax fen, te àddina bii dëgg moo fi njëkk, dëgg moo fi mujj. Noonu meer bi daldi tiit, jël loxoom teg ko ci gémmiñam. Ndey Marème ne ko yaay, sama maam bis bi muy daanu feebar ma woola ci kaw ngay laaj lan moo xew, mu naan la dara xewul, problème yi la. Man maa am lu ma ko wax luñ ma yóbbante ci moom.
Tax mu daanu feebar ba tey feebaram boobu da koy sooxaale. Maam booy, am na loo ñuy nëbbu. Caax bi la maam Ibrahima Caam cax, càqil ma cax bi, wala ma wax sama yaay cax bi mu càqil ma ko. Noonu meer bi daldi tiit, xool Xadisa, Xadisa tam xool ko, ndax li ñuy wax comprendre ko. Ban cax ak ban càqi la Ndey Mareem ak maamam di wax, xamul lan moo xew. Meer Mareem jël kolam teg ko ci kanamam, jooy ba sërxët. Xadisa naan ko: "Yaay, lan moo xew? Yow ak Ndey Mareem, lan ngeen di wax nii? Wax leen ak man ngeen tijj sama bopp. Yaay, dafa am looy nëbbu. Lan la Ndey Mareem di wax? Yaay, dafa am loo ma nëbbu yow yaay." Noonu meer Mareem daldi tegg kolam ci ay bëtam, kanam gi sadd loolu, mu jooy jooyu metti, dal ne ko: "Waaw Xadisa, am naa lu ma leen nëbbu." Bi mu waxee loolu, Xadisa dafa tiit, ne ko: "Yaay, man sa benn bu jigéen, man mi nga xam ne bi ma juddoo ba tey yaa ma yar, amul loo dundul lu ma xamul, amul lu ma dundul loo xamul. Am na loo ma nëbb yaay, lu ma xamul ci yow." Meer bi daldi lëng Xadisa, nan ko: "Ay Xadisa, bal ma àq, Xadisa, bal ma àq," boole kookiy jooy yu metti. Xadisa nag daldi jaaxle, Ndey Mareem jaaxle, Keebaa tam jaaxle lool. Xadisa daal ne ko: "Yaay, amee loo ma benn àq yaay. Ban àq nga ma ameel? Lan nga ma def yaay?" Meer bi ne ko: "Dama la ko waroon wax bu yàgg, nga xam ko, ñu ànd dund ci. Kon tey duma sonn, waaye fu ma tëdd damay xalaat, ndax xaw ma nan laay deewee yóbbaale ko. Xadisa, man maay sa yaay, maa la nàmpal, maa la boot, maa la roganti, waaye daggee woo ci sama butit yi, ndax juruma la, ndax juruma la." Ca Yàlla. Bi meer bi waxee loolu, Xadisa dana bëret jug taxaw, yaram bi di lox, àddina mel ne lu tukki, xamatul fan la nekk. Ndey Mareem mi nga xam ne malaat la, bi mu naan bëret ci lal bi di jug toog, xamul nan la def ba toog. Noonu meer bi di jooy jooy yu metti. Keebaa mel ne ku ñu dóoru yat, mënatul def benn effort moom Keebaa. Xadisa jug taxaw ba mu yàgg muy reetaan, mbir mi def ko ay reetaan. Xadisa bi mu reetaanee ba mu yàgg, mu téye ci loxo yaayam, ne ko: "Yaay, lan nga bëgg a wax? Lan nga ma bëgg a wax? Lan mooy daggeewu ma ci sa butit? Lan mooy juróoma?" Meer Mareem daal ne ko: "Juruma la Xadisa, ëmbuma la te wasinuma la, te ki nga foog ne mooy sa baay, muy sa papa bi la yar, nekkul sa baay. Ndax man mii ak sama borom kër boobu mësuñoo am doom." Meer bi bi mu waxee loolu, Xadisa ci la yanu ay loxoom rekk commencé di salleeru. Ca Yàlla, ana kan mooy baayu Xadisa? Ana kan mooy yaayu Xadisa bu fekkee ne meer Mareem juru ko? Mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool. Fii lañuy yemale épisode 17 bi, di leen jox dig daje épisode 18 ci lu yàggatul dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.